Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Dama bëgg nag ña nekk ca Kolda tey jile, muy correspondant ba ak ña fa nekk, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax dama leen cee soxla.
Mbokk mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñii ñu ngi dëkk ci région Kolda. Sëriñ bi mi ngi tudd ala Cheikh Al Hassan Mbacke Ruuhu Laahi Baabu Diine, noonu la tudd wala noonu lañ ko tuddee. Boo kooku moom moo sos diine ju bees ji. Moom nag bi mu ñëwee ne na Yàllaa ko yónni, indiwaale ko alxuraan bu bees bu bokkul ak bi fi nekkoon, ndax téere bi mu indiwaale dañ kaa bind ci pulaar. Ko alxuraan bi yëpp dañ kaa bind ci pulaar, benn yaxu arab amu ci. Seen alphabétisation bopp lañ ko bindee ci langue pulaar. Ñu ne téere bi Yàllaa ko wàcce ci ñoom, wala yaasu billah. Dund na ak taalibe yi ay at. De ni mu daan def nag, da doon lotiré at mu jot. Bu lotiré dafay bantale boog ci ta muqaddama mi yëpp. Képp bu tabaski jotee, képp koo xam ne rek bant bi dal na la, yow la ñuy rendi tabaski. Yàlla dogal mu dal ci doomam. Doom ji ne ko: "Bàyyi ma, ma dem jàppi, nga daal di ma rendi." Mu daal di dem jël fetel sëriñ boobu, fetel baay bi, kooku di Asan Aruhullahi Mbàkke. Tabarakallahu, ñu xeexoo ci xeex bu rëy ci diggante fam bi, juróom-ñaari bakkan, tabarakallahu, rot ci. Ñu daal di jàpp sëriñ ba, ki nga xam ne moo ko wuutu, ki reyoon baay ji, ñu tëj ko juróom-ñaari at ci kaso bu Kolda. Tabarakallahu, ba waajur wi génne aduna nag, mu di Alxasan Mbàkke Ruuhullahi male Baba Diini, ci la ko doom ji Cheikh Daouda Ruuhullahi jiitu. Tabaarakal, alquran boobu ñuy jàng foofu duñ ko wax ci arab, ci pulaar, langue pulaar la ñu koy wax. Seen diine jooju, dëkk boobu mi ngi tudd Are Male ɗen, Are Male, Are Male ɗen, noonu la dëkk bi tudd. Kaay leen ñu texe. Dëkk bi noonu lañ ko tuddee ci département di Kolda. Dëkk bu mag la nag, famille bu yaatu la, ay doomu baay lañ. Ñu am fa ay tool, gor fa, di fa samp ay garab yu bëri. Dëkk bi dégg naa dëkk bu naat la, ndax gis naa ku fa jóge, ki fa dem. Wax dëgg Yàlla, mbokk mi fa daan dem, daan naa ko gëj a gis, mais ren gisaat naa ko ëppul 3 weer. Moom dafa sob ni man rek, day dem foofa di gëstu, di xam naka la. Bu demee ne day mel ni daa bokk ak ñoom diine, waaye daa bëgg a jëli la ñuy def. Moo ma nettali ne ma men ren ñoom aj nañ, ren ñoom rek ñoo aj ci adduna bi. Maanaam ñoom seen dëkk boobu aj nañu Màkka ci seen kaaba gi. Woon naa la kaaba gi léegi. Tabaarakallahu, ñu ne liy dund sëñ bi nag mooy mboolem lu mu dégg ca gox ba ci wàllu defar mbokk, moom da koy dox. Ku fa mënul dara yi dañ la def, bu la lebalee munoo fay itam, te ñu xam ne munoo fay, ñu tibbale seen baytu maal jox la. Waaw, seen xalifa daal, ki nga xam ne mooy seen sëriñ daal, mi ngi tudd al Cheikh Al Hasan Mbàkke Ruhullahi Baba Diine. Doomam nag moo ko wutu, Cheikh Daouda Asan Mbàkke Ruhullahi Baba Diine. Mi ngi dund tey ba léegi ci dëkk boobu, mi ngi tudd Are Maledem ci région de Kolda. Tabarakallahu, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.